Société Sëñ Touba, boo demee ca Matlabul Chifaay yi, nga xam ne Sëñ Touba, ñu bari dañoo defe ne Matlabul Chifaay yi day faj ay feebar. Xam naa bayit yu mujj yooyu ñu bind ci Matlabul Chifaay yi moo intéressé nit ñi. Yaa man yarumu dafa kulli daa'i falaa tufaariq Matlabul Chifaay yi jooju moo intéressé nit ñi ba dévier leen ci vraie signification Matlabul Chifaay. Sëñ Tuubaa mës ta bind genn ñaan bu jëm ci jenn jëmm, ëpp na lool. Sëñ Tuubaa lépp lu mas a ñaan ci mbooloo muy jiite la ci jëm. Mbooloo moom la Sëñ Tuubaa considéré muy jëmm, ndax mbooloo jëmm la. Boo demee sax ci finance, personne morale la ñuy tuddee entreprise. Pourtant ñu bare ñu bare ko bokk, mais benn jëmm lañ ko tuddee. Benn niif lay am itam comme nit. Mbooloo moomu bu Sëñ Tuubaa dee wax, bul yaakaar ne Matlaboul Chifaay yi pour faj bopp buy métti la ak ay sibiru. Xam nga ne du faj bopp buy métti ak sibiru, déedéet. Société lay faj. Feebar yi nekk ci société lay faj. Bopp bu métti ak sibiru bi piqûre amee ak aspirine la Yàlla noppee bàyyi ñu koy faj ay saafara. Xam nga ne xam-xam fu mu am kenn du fa indi wilaaya. Nan la fi aspirine di ne ngay jàngi Fatiha? Indil aspirine, aspirine mooy Fatiha, ci Fatiha la bàyyi ko. Siburu yi, piqûre yi ne fi ngay indi la dama la piqûre. Loolu Matlaboul Chifaay du pour loolu, du pour ay yooyu. Mën nga cee barkeelu nag, non bul ci barkeelu pour loolu de. Mais Matlaboul Chifaay boo ca demee da ngay gis mu ne bu li ngay xam ne il parle d'une société, mooy il parle en pluriel, waxu mbooloo lay wax. Wajal jami al ulamaai amilin, ana nit foofu? Wa anzili nafa ma kaana durri, ana nit foofu? Pour dépasser nit. Wajal xuloo ban naa dégg ngeen loolu, xam nga du benn nit. Sëñ Tuubaa mooy waxee ni Yàlla ni nga faatiyee, xam nga ihdina lay wax, ihdina siraatal mustaqim, iyyaaka na'budu. Iya sëñ bi mooy wax ci langage Yàlla boobu, parce que jaamu Yàlla moo am individualité. Nit ku wéet beru yaakaar ne bu naafila lu bari mooy ëppale kara. Déedéet, déedéet, dañuy ànd rek, kenn du dem bàyyi si moom. Ñu koy yéene man ma góorgóorlu rek, waaye moom dem moom mënu ko bam. Loolu amul ci lislaam. Lislaam société la bopp. Yow boo mënee jàng, mën a naafile, kii mën a defar café, kee mën a taxan, kee mën a root, lenn mënu cee ñàkk, lenn gënut morom. Noonu la lislaam di doxee, interdépendance la. Na nga xam li nga man te di ko def te Yàlla tax rek. Ne bul ne yàcc te mënoo dara daal moo baax. Yàcc daal mënoo dara, comme li ñu doon wax sànq, boobu baaxul. Mais mënal dara te di ko def ci communauté bi. La nga man mook la keneen man benn la. Buñ paree ñun ñëpp dañuy boole suñu yëpp, ñun ñëpp ñu bokk résultat bi. Looloo gën a bari. Wala boo naafila lu naafila nga baax baax, ñu boole ko payu ka wird, boole ca payu ko jàng Alxuraan, bayu payu gor sa nelaw te yorelul kenn bor, di sant Yàlla ca nelaw, boole ca payu kay rooti nit ñi naan, boole ca payu kay sàmmal sëñ bi jur ga, boole ca yooyu yëpp comptabiliser ko ba mu doon pay yu bari, kenn ku ne ñu fay la lu tolloog la mbooloo ma am. Gën sa bari nag ñu fay la genn naafila. Wala mbooloo mi daa gën a sakkan. Moo tax sëñ bi waxul ak benn nit. Soo demee ci Matlaboul Chifaay yi, gis nga ni mu jëlee ak bëgg, ak bëgg rek, ak bëgg rek tabaxe ko société. Nan la ko defee? Déglu leen bayit yi mu wax: waj'al xulubana ala tawadudi Yàlla tabaxal ma sama société bi, tabaxalaaleel ma xol yi, tabaxalaaleel ma leen ci ciment wu bëggante. Wajal xulóobana ala tawaadudi. Lu mu ca teg lu ne bilaal. Kon moom ndekete tawaadud boobu dong moo ko intéressé. Yi ci des yépp yu mu dàq la, waaye benn rek la indi samp ko, mooy bëggante. Tabaxal ma sama société ci sunu xol yi bëggante, ala tawaadud. Te yim dàq yépp yooyu yàq bëggante la. Juróom benn yëf la. Ñu ne ko yan? Mu ne bila tanaasuhin wala taxaasudin wala taxaasumin wala tadaaburi wala tabaaxudin wala tanafur. Boo ma tabaxalee sama société bii ci ciment wu bëggante ba mu doon benn, brique yi ngay tabax muy xol yi, mu naa mu ne ko dindil ma ci ak dañoo, ndax brique yuy dañoo kat dañuy yàq ciment, ndax la nga jubloon ci ciment muy taqale, brique yi ñoom dañ ko yàq, mooy dañoo. Wala mat la bu sifaay li muy saafara bila tanasuhi wala taxaasudi, kiñaanante, ndax kiñaan lu bon la. Bi ma lay wax sànq ne la ñàkk mooy jur yu bon yi, mooy jur sax kiñaan. Xam nga ne Xaabil moo njëkk a iñaan ci li Yàlla bind ci doomi aadama. Xaabil bi mu iñaanee doom ndeyam ak baayam de, Haabil, ba rey ko, kiñaan a tax mu def ko. Kiñaan moomee ñàkk ba mu ñàkk ndaw sañ doon xëccoo moo ko jur. Ñàkk moom baaxul. Nit ki nga xam ne mën na xool mbokkum taalibe, mbokkum jullitam, xéewal jëm ci moom, mu yëg ci xolam benn rétrécissement boo xam ne dafa ñaan diw mi ndam li jëm ci moom ak sag bi jëm ci moom ak njariñ li jëm ci moom, Yàlla bu mu ñëw ci moom. Te bu ñëwoon ci moom, lu kooka nay nay moom dina ci jariñ, ndax njariñ kenn mënu ko yemale ci sa bopp, moo ko d'accord. Nga iñaan, xubbu zawali nihmati al muhtadi huwa al musama indahum bil hasadi. Loolu dara jaru ko. Bu ñuy wax ci moom nga kontaan lu bon, bu ñuy wax ci moom lu baax nga mer, bu lu baax jëmee ci moom nga ñaan Yàlla mu jengal bi. Sëñ Tuubaa nee na xol bu yëg loolu, Yàlla dimbali ma bu ko tabaxaale ci sama tabax bi, sama société bi. Wala taxasudi, wala taxasumi, ñuy xuloo, ñaari nit ñuy xuloo te bëgg Maam Ceerno tax nit bëgg daraja kañ ak bëgg sa baat ak bëgg intérêt ak yeneen yu làq, waaye maa bëgg Ceerno nga gis ñooy atte leen. Mënta am wala loolu mën naa yéen wut maanaa sax. Wala tadaaburi, njëkkante, ku ne bàyyi koog la man te nga def li nga man. Looy njëkkante bu dara xewee, bul njëkkante président, bul njëkkante secrétaire, bul njëkkante dara. Fexeel ba yor lu mënta ñàkk rek. Ku yor lu mënta ñàkk am nga maanaam. Boo manqué ñu ne deux ñëpp ne ana bi. Yoral lu mënta ñàkk, te séddale ndox ak séddale café, lali basang ak defar baas ak yéen nit ñi gën a bañ sax tànn ko, ndax loolay tax yow doo am ku la remplacer. Ah, wala tabaxudi mooy court-circuiter société. Meroo, mere sa morom, contact bi dagg, information bi du jàllati, courant bi du doxati. Sëñ Tuubaa nee na boobu brique moom génneel ma ko, Comme noonu la mel, bu ko dugal ci sama tabax, ndax sama tabax boobu baaxu ci. Wala tanaafuri, ak ñuy fiironte, ku ne xool fee, duñ bokk fu ñu xool. Kon ñooñu du ñuy mbokk, ndax am mbokk mooy koo bokkal foo jëm te ngeen bokk lu ngeen fay wuti. Bokk fu ngeen jëm doyut, ndax mën ngeen a jógeendoo fii jëm Touba, nga bëgg siyaare sëñ bi, moom mu bëgg a tafu ji. Da ngeen di bokk lu ngeen fay wuti. Ah waaw, bokk lu ngeen fay wuti, moom la sëñ Tuubaa wax ne iqwaanun lahum imamun. Iqwaanun mooy bokk fu ngeen jëm, lahum imamun ji mooy bokk lu ngeen fay wuti. Ah, wa rufqatun waya iqwaanun lahum imamun. Kon gis nga bëgg moom, bayit yooyu doy na ci wan la ne Sëñ Tuubaa utilisé wul dara, benn substance bu mu utilisé di ñu fa xaar lu dul bëgg. Bëgg rek la Sëñ Tuubaa créé, moom dong la jëfandikoo. Li muy joxe ci bëgg rek la koy amee. Moo tax murit sax maanaam luy firi bëgg la ko tuddee, iraada, muy volonté, mooy nungu googu jiitu loi bi. Iraada, nam ma dem, nam ma yegg, nam ma am. Beneen baat bi ñu koy remplacer, taalube, mooy ku bëgg, kuy sàkku, kuy wut. Baatam yépp daa ñëw ci dëggal li ma lay wax, te loola moo lay xamal ne amul fu mu yem, ndax murit benn baat la. Su doon étape la, soo dee namm, boo amee la nga namm, dañ lay tuddee neneen, dina am beneen tur boo xam ne ah moom kat bokkut ci murit yi, daa bokk ci ñi am. Mais xam nga ne murit moom ñëpp moom lañ bëgg a doon ba keroog ñuy faatu. Taalibe it bu doon étape, booy sàkku ba am, dootuñu la tuddee taalibe, dañ lay tuddee ku am. Waaye gisagoo ku koo xam ne bëgg nañu wooye ko neneen lu dul kuy sàkku ngërëmal Yàlla. Ba tax na kon xam naa dafa am ay laaj, te bunt bi ma bëgg na dugg mooy léegi nag bëgg Sëñ Tuubaa ñun lan la ñuy jariñ, buñ ko defee nan lañ koy bëggee, ak buñ ko bëggee lan la ñuy jariñ. Da nga bëgg ñu dem ci laaj yi wala ma dem ci.